Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi muslu ci seytaane, seytaane bu nit ak bu jinne, di yëkkati sunu kàddu. Ki koy yëkkati di seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr, di coordonnateur bu aar daara, yor daara fii ci Tivaouane Peulh, di daara Dabaax ak fële ca Zac Mbao. Kàddu yi nag kàddu metitlu la, ak kàddu naqarlu, ak kàddu ñaawlu, ak kàddu tiislu ci ay propos yu bon, yu ñaaw, yu yées, yu xaraam, yu ñàkk teggin. Bàyyee ko ci ku bon, ku yées, ku ñàkk teggin, ku ñàkk worma, ku wow bët, ku asaru, ku xamadi, ku vulgaire. Nee na Nabou Dash la tudd, nee na Nabou Dash la tudd. Jaar ci turam sax dangay am kersa ndax ni mu ñàkkee kersa moom borom tur wi. Lan la siiwee? Toog def live wane awraam, def live wax yu bon yi muy séq ak ñam koy séqal ci diggante góor te nëbbu ci dara. Lan la siiwee? Wax wax yu ñàkk teggin, wax yu ñàkk worma ci diggante góor ak jigéen. Lan la siiwee? Wax yu mel noonu, yooyu la siiwee. Nga xam ne bari nañu siiw te lu baax a leen siiwal, mais moom lu bon ci la siiwee, ci la ko ñépp xam. Wax yu ñàkk teggin, wax yu bon, wane awraam, wax wax yu vulgaire, wax yu bon yu muy def, yooyu la siiwee. Koo xam ne nag ku ñàkk teggin nga, ku ñàkk worma nga, ku yaradiku nga, ku asaru nga, ku wow bët nga, mboolem luy valeur yi ñuy nawee jigéen dëñ ci yow. Wow nga bët, ñàkk nga kersa, asaru nga, vulgaire nga, jikko yu bon yooyu yëpp dajaloo ci yow. Ñu xëy bis ñu ne dafa téppartiku, ñu ne xëy na looloo taxoon dafa soog di feeñ, waaye kuy jëf-jëf yu mel nii mënul nekk ko ànd ak sagoom. Ci diggante bi ñu ne ba mu tàqalikook sagoom, ay mbokkam faj nañ ko ba mu wér. Ñu tegoon ne bi mu wéree dana jóge ko ci wax yu mel noonu. Boobu ba léegi déggu may mbiram, xëy na mu ngi ko doon def ba tey. Ci ba tey jii may wax ak yéen, ci altine ji lañ ma yónnee benn extrait boo xam ne nii mi ngi ciy wax ci sëriñ daara yi, wax yu bon, wax yu ñaaw, yu ñàkk teggin. Ma dem ci live am, maanaam ci paasam, ne naa déglu la mu wax lépp. Ma jël sama temps déglu lépp, waaye ba ma dégloo lépp dama ko dajale rek, dama ko dajale ne subhanaka, subhanaka, hada buhtaanun adim, ne ndaw ay nar yu rëy yu ndaw si nar ak a mën a kàcc. Lii muy wax nii, wane ay photo ca biir vidéo ba di wax ne Kër Masaar la xewee. Noo ko déggandoo ne am na lu xew Kër Masaar, ñu tudd ab sëñ daara, tudd jàngalekatu alquran. Mbokk daara yi ñuy liggéeyal dem nañu ba ca bërëb ba, gëstu la fa xew. Yoon moo nekk di def liggéeyam. Yoon ba fii mu toll nii, sëriñ daara ba ña ngi ko téye, waxaguñ na def na, waxaguñ na deful. Nabou Dash moom kañ la doon procureur boo xam ne jot na ci dossier bi moom ba àtte ko ba teg ci taabal ji? Maanaam moom mooy procureur bi, moom mooy juge bi. Sëriñ daara ba waxaguñ ne def naam deful, ay tuuma loolu la ñuy tuddee ku ñu tuumaal, ku ñu tuumaal àtteegunu ko. Man am na information yu ma jot, ay mbokk sëñ daara bi woo ma, am yuñ ma wax yoo xam ne yooyu mënoon naa ñëw di def sama live wala vidéo ne maa ngi koy génne. Boobaa man xëtt naa yoon na muy doxee ci mbiru enquête, te man ay information yaa am yoo xam ne dafay dindi la ñu tudd sëriñ daara ba. Sëriñ daara bu def la mu def, bu yoon amee firnde ne moo def, na yoon dal ci kawam. Kenn du défendre benn sëriñu daara ci caay-caay, amul kuy défendre benn sëriñ daara ci caay-caay. Waaye nag ndaw si moom dafa ñëw moom jël loolu jafandu ci saaga sëriñ daara yépp, bàyyiwul kenn, saaga waajur yi jël seeni doom di leen yóbbu ci daara, lu neex lu ko neex mu traité leen ko. Lii xew nii Kër Masaar, ndaw si boo ko déggee muy wax dafa mel ne yow Bokkul ak sax la nga déggoon di ca wax, ñu cay wax, wala nga ci doon defi gëstu. La muy wax dara du ca dëgg, dara laale wu ca ak la fa xew. Tuuti moo jege ca lam wax, tuuti ca la fa xew. Te loolu yoon moo nekk di def enquête. Image yooyu muy wane, ñu jël ay xale yi di leen yóbbu, naan xale yi yëpp la, ñii ñëpp lañ ko def, dara du ca dëgg. Yoon a jël xale yooyu yóbbu leen, am fu mu leen dénkaane. Ndax lan? Dañoo nekk di def enquête. Sëriñ daara ba ñu ngi ko téye di def enquête. Mu jël ñooñu ñëpp ak lam wax ci live am ba bonaay ba tax na bëgguma jaar sax ci lenn yu génnee ci làmmiñam bu salte wu bon woowu ci ay propos yi nga xam ne jëmale na ko ci sëriñ daara bi. Jël benn photo, benn néeg bu def ñaari matelas, sijaada bi tege, nga ne sijaada bii la doon toog, xale yu jigéen ñi tëdd fii, yu góor yi tëdd fii, bu defee lii def la ñii di jàng alxuraan, mu leen di def nangam ak nangam. Ak mën a kàcc yi, dara du ci dëgg. Xanaa kuy dem bay def lu bon sax doo dajale aw nit ci benn néeg, loolu sax xel a ko nanguwul de sax. Di def luy bon, góor ak jigéen nga dajale leen ci benn néeg. Di def lu bon, ñuy jàng alxuraan, ñii nga ne leen jàng leen alxuraan, ñuy jàng, nga leen di def lu bon. Loolu xellu na. Waaye wax yu bon yooyu ci ku bon la mën a jógee. Gannaaw nag léegi moom am na preuve yi yëpp ci yi mu wax nii. Yii enquête kat yi soxla nañ ko. Enquête kat yi soxla nañu preuve yi mu wax nii yëpp ne am na. Damay def vidéo bi rek ngir ñaawlu ak bonlu kàddu yu bon yu xaraam yu yées yu bàyyeekoo ci ku bon ku yées kii. Waaye nag la cay topp, incha allahu taala, du ci vidéo bi lañ koy wax. Ay sëriñ daara yëpp nañ jóg taxaw, yii dafa war a dakk de. Toog def sa live, def say vidéo, say émission, saaga sëriñ daara yi. Est-ce que xam ngeen ñen ñooy sëriñu daara yi ci Sénégal? Sëriñu daara yi li ñuy góorgóorlu ci téere Yàlla bi, di yeewu fajar, bëccëg, ngoon, guddi, ñi ngi jàngale, di yare. Ñaata junni junni ñooy génnee ci seen loxo mokkal alxuraan, ñu jàngal leen shariatul muhammadiya? Ñaata ay waajur ñoo am seen doom yu leen të, ñu yëkkati jox ko sëriñ daara ba mu redressé leen, defar leen, delloowaat ko seeni waajur, ñu bég ci seeni doom. Ñooñu amul dara lu ngeen leen di fayee lu dul bu ngeen toogee dégg benn cas bu am ci daara ngeen généraliser ko, saaga sëriñu daara yëpp. Loolu mooy seen liggéey. Yooyu day dakk. Bu njëkk xëy na mënoon naa am ñu toog naqarlu defi dog. Ma ne ñiy defi dog ña nga fële, nañ defi dog. Man du ma def dog jëm ci ku mel nii, du ma ko def. Lu may def leneen la. Su ma defee loolu ba pare nag, xëy na mën naa dellu si ci dog yi. Kii ku réew la, ku xamadi la, ku ñu war a yar la, Nabou Dash mi. Te ay mbokkam nañ ko yar. Bu dee dafa wéradi, nañ ko faji. Waaye toog def say live naan bu ko kenn dul wax, yow yaa dëgër fit. Acca bismillah, ruux nga siiru, ruux nga siiru de. Te ku ruux siiru nag xam ne ruux nga siiru. Yow yaa daal ku dëgër fit ki, yow daal yow yaay nee nga yow lañ jox information yi, ñi la ko jox sacrifié nañ la de, waxuñ la lépp. Yow ay image rek lañ la jox, ngay ratatati di lu nekk nga jël ko commentaire ko ci image yooyu. Mais sëñ bi, loolu nga wax noonu, bu fekkee ne ndaw si li nga wax bu fekkee ne dëgg la, kon suba dañuy taxawal projet bi, àtte sëñ daara bi, tëj ko giirug dundam. Ñun ñëpp ñu ne bravo, ndax ku mel ni kii nga wax nii yow, kooku giirug dundam lañ ko war a tëj ak ku ko ci jàppale. Mais yow ki ngay wax nii du kii ñu tudd nii ci mbir yi. Yow da nga sos fen, wax sa wax yu dul dëgg, nar, kàcc, tudd sëñ daara. Léegi nag nga def ko nag benn occasion pour saaga waale sëriñu daara yëpp. Waaw, li nga tufli sëñ daara yi di nga ko mar de, bu soobee Yàlla di nga ko mar. Waaw, loolu rek laa doon def ne vidéo boo xam ne naqarlu la ak dénoncé kàddu yu bon yu bàyyeekoo ci ku yées kii. Waaye nag li ci war a topp, incha allah, du ci vidéo bi lañ koy wax. Waaw, du ci vidéo bi lañ koy wax. Waaye daal propos yi bon na lool te ñaaw, te li mu wax ak mën a sos te mën a kàcc. La fa xew gëstu nañ ci lu bari de. Am na loo xam ne nag munuñ koo wax ndax yoon a nekk di def liggéeyam, mais am na luñ ci xam téye ko. Ca la ñuy dégg ne te yow li ngay wax nii yëpp ne moo fa am dara ak bokk ci lañ xam ñun. Te yoon sax li, mais si yi ngay wax nii, bu fekkoon yoon am na ko ba léegi, presse ba fa jotoon a dem am luñ ca bind sax, yi ngay wax nii binduñ ci dara. Yow maanaam li nga wax nii yow yaa ko njëkk a génne. Ay xale yu am ay 4 ans ki ay ah baax na. Ruux nga siiru de, ruux nga siiru. Te ku ruux siiru da nga xam ne ruux nga siiru.
Maa ngi gis léegi mu defaat benn vidéo di rëccantu naan waaw, sëñ daara yi am na ñu koy woo di ko menacé, waaye moom lu baax rek la ci jublu, ñiy def lu bon te nekk ci seen biir lay dénoncé, waaye waxul ak ñëpp. Sëñ bi, loolu rëccantiku la di. Man woo naa ko téléphone ne ko kar allo Nabou, fekk dama ko yónnee message, tontuwul, ma bind ne ko Makhtar Sarr Seneweb, xam naa mu teg ne journaliste Seneweb yi, mu wool ma boppam moom ndaw si. Ma ne ko ah, yow def nga révélation yu bari di, kon sëñ daara li xew Kër Massar loolu yëpp xew na fa, kon sëñ daara bi nangam nangam ndekete yooyu xale yi. Mu ne ma ah, man de noonu rek laa jotee information, ne ma karaj coupé, ma koy woowaat mu bañ a jël ba fii mu toll nii nangu maa wuy téléphone. Baax na, dañ ngay toog rek ñu jox la information rek nga def sa live di ratatati di saaga sëriñu daara yi. Di nga live faat, def nga deuxième live naan génn nga ca la nga waxoon nag, woo nañ la léegi nañ bàyyi, dootoo ci waxati, bu la kenn woote ci lu mel noonu. Dafay yomb di, dafay yomb torop. Toog rek wax say wax pare na génn nga ci noonu daal, noonu noonu. Waaw, loolu la woon rek, vidéo la ngir naqarlu, waaye la cay topp incha allah danañ ko ci toftal bu soobee Yàlla. Sëñ daara yi nañ leen respecté te ngeen jéem a xam ñan ñooy sëñ daara yi. Fait divers yi ngeen di dégg lay bu leen ko àttee daara. Loolu lu ci am dañ naan yoon na def liggéeyam, ku ci def ak njuba dinañu rëq seen digg ak koo mën ci doon, ndax loolu mooy sàmm daara ji. Waaye nag du ñu nangu kenn kuy profité ci yu mel noonu di saaga sëriñu daara yi, loolu duñ ko nangu, duñu ko nangu, duñu ko nangu. Ku ci judd sëñ daara yi moo lay tudd, ku ci faatu sëñ daara yi moo lay jullee. Léegi amul dara lu ngeen amel sëñ daara yi lu dul fu ngeen toog def seen live di leen di saaga, di accuser, di leen tuumaal. Loolu ngeen koy def, jàmm mujj ci seen yaram sedd. Du seddee noonu nag ci seen yaram mukk. Loolu moo doon kàddu yi seen mbokk Makhtar Sarr la, coordonnateur bu aar daara. Wasalaam.